Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Mbooloo mi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi ñaan ngërmandeg Yàlla wàcc ci suñ sëriñ Maulana Cheikh Ahmad Tijani, mu law wàcc ba suñ sëriñ xalifa Cheikh Ahmad Tijani, ki ko donn ci maqaamam gu feeñ gi ak gu nëbb gi yépp, donn ko ci sharia, donn ko ci xaqiqa, donn mbóotam ci zahir ak ci baatin, di Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ki nga xam ne moom mooy suñ mawduul yawm, mooy suñ temu tey. Ndax dañu joxe tem bu rëy boo xam ne mënoon nañ dem ba guddi gi jeex, fekke tem bi liñ ci laal moo gën a tuuti lañ ca bàyyi, mooy temuk faydu. Faydu nag soxla na toujours fuñ toll rek di ko gën a leeralal mbokk taalibe yi pour ñu xam luy faydu. Ñeneen tamit ñi nga xam ne dugguñu ci faydu te ñuy dégg luy faydu, ñu leeralal leen ñu xam luy faydu. Baatuk faydu du Baye Niass a ko créé, du Sayidi Abdullahi Waladil Haaj moo ko créé, du Cheikh Umarul Fuuti moo ko créé, du Cheikh Mouhamadul Haafaz Muxtaar Shingiti du moo ko créé. Waaye baat bi Cheikhu Tijaani moo ñu ko wax. Demal ci Ifadatul Ahmadiya, Cheikh Ahmad Tijaani nee ne taati faydatun ala asxaabina wala ala ashaabi wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda. Dana ñëw benn faydu, benn mbambastal, benn sotteeku. Xam nga mag ñi laajoon nañ bàyyi luy faydu. Sànq maa ngi koy wax ci arab, moo ngi firi faada, sotteeku na, yafiidu moo ngi sotteeku. Bàyyi bañ ko laajee luy faydu, def ne sawwir bi'ran la tandab. Imaginel benn teen goo xam ne du musa ŋacc abadan, teen boo xam ne dafa fees dellu ndox te du ŋacc. Ñu ne benn mu ne woo xablan laa yanshaq laa yanqatiu, ak buum boo xam ne du dog abadan, wa dalwan, ak baag boo xam ne laa yanshaqu, baag bi du xotteeku, wa maatixan, ak kuy sëf, mooy kuy root, laa yet Abu, koo xam ne du sonn. Moo ngi sotti ci mbalka boo xam ne ila xawdin la yamla, mbalka boo xam ne du fees, min al azali, jëlee ko ca azal balaa dara, ilal abadi, ba lépp jeex. Bàyyi nee ne imagine loolu, loolu mooy faydu. Kon ndekete bàyyi fi muy jëlee du jeex te moom du sonn, ndax ci xaatir yi la nee ne ba ma jógee ko ci yonti Yàlla Muhammad, dama yenu leer yi ka anni baridu sirri lil kulli qaadifan bi waqti hubuti misla waqti qiyaami. Mu ne dama jógee ca xaqiqatul muhammadiya yenu leer ya. Bu leen fàtte faydu bi ca yonti Yàlla Muhammad la ko bàyyi jëlee, ndax nee ne wa zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu xaqiqatul Mustafa al jaali amal laibi. Wa zalika al faydu, faydu gi, min rabbi, jëlee naa ko ca Yàlla, waaye wa mansha'uhu, fan la faydu gi sosoo? Mooy xaqiqatul Mustafa, ci xaqiqatul muhammadiya falaa ko jëlee. Mu ne ma yenu leer ya jógee ko ca xaqiqatul muhammadiya, ka anni, mu mel ni man, baridul kulli, maa yenu leeru ñëpp, lil kulli qaasifan, maa ngi serve ñëpp, kenn ku nekk maqaama ga ngay dund maa ngi la fay sànni leer jëlee ko ci pay bi. Kon sikki amul ne Baay radiallahu anhu ku am ndollal ci Yàlla bi ko Yàlla yëkkati ci àdduna ba bés Yàlla lem suuf si, ku am yëg-yëg ci Yàlla wala ndollal rek, Baay moo la ko sànni, nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg. Foofu nag ñun ñoo ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla defee ay taalibe Baay mi nga xam ne moo jiite imdaadaat yi, ndollal yi ca Yàlla, da ko fa xaccee di jox bépp waliyu Yàlla, li kulli mutaaridin min al buhuri wal awaani, ñi dëkk ay géej, ñi dëkk ay paan, ñi dëkk ay kaas, waaye ku am rek moom moo la sottil, ndax moom mooy borom jamono gi remplacé Cheikhu Tidiane, may nandal waliyu Yàlla yépp min al azali ila al abadi. Moo tax bàyyi ne afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li gayri min fuyudihi. Bàyyi yonent bi sottil na ma ba ma feesal, ba keneen dëkkee mu ne ko demal ci Ibrahima mu sottil la. Kon ñun li kulli qawmin haadin, Yàlla ne mbooloo mu nekk am na ku leen di jubal jëm ci Yàlla. Ñun bàyyi lañ tànn, ndax wóor nañu sell na te su jàllee ñëpp jàll. Baye Ñas nee ne su ma demee ba su pencum Yàlla, yonent bi dana ma ne jàllal. Su ma nee jàllal, ma ne ma gestu ko, aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati, fa qaala adxulu sahba alxalili tasaabaqu. Su ma ne ko yonent bi sama gaaña, aqulu lahu, ma ne ko sahbi sama gaaña, bàyyay wax, ma ne yonent bi sama gaaña, wa ahla mawaddati, ak ña ma bëggoon.
Mu ne ma fa qaala, yonent bi ne: udxulu sahbal xalil, yéen taalibey Cheikh Ibrahima, dugg leen, te saabaqu, rawante leen, gaa yi rawante dugg ci jinaan yi. Moo tax yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bés ba nga xam ne damay woo ñépp ci seen njiit. Mooy firi nit ki su nekkee ne Yàlla daf lay xisaab yow kese, da nga am problème. Waaye su nekkee ne nga am njiit ku mel ni Cheikh Ibrahim, nga jébbal ko sa lépp, su jàllee rek da nga jàll. Fa qaala udxulu sahbal xalil tasaabaqu. Te bàyyi def ne sax bi sama taalibe yi, waaye yemu fa, mais wa ahla mawaddati, ak képp ku ma bëgg. Kon ndeke bëgg Cheikh Ibrahima rek dana jàllaloo nit ki, donte sax nekkul ne taalibeem nga. Moo tax ñaanoon na ca ñaan nga ne: wala yaku qishru diini hadda muhibbina bali lubba lubba lubbi mahda ataayi. Wala yaku, Yàlla bu mu nekk mukk, qishru diini, xollitu diine gi, bu mu nekk xasda cër muhibbina, ki ma bëgg. Man bàyyi, képp ku ma bëgg, yonent bi bul jël xollitug diine gi def ko muy cëram. Ñu ne ko lan mooy war a nekk cëram? Mu ne bali lubba lubba lubbi mahda ataayi, mooy jëlal lubb ak lubb lubbi. Nag noo koy expliquer? Mooy gerte gi, xollit ba ca kaw ba ngay xolli sànni ko pour mën a yee gerte gi, boobu la ñuy tuddee xishru. Am na xishrul xishri, mooy gerte gu ndaw gi, mooy gerte caaf gi, doom bi am na xollit ci kaw, boobu la ñuy tuddee xishrul xishri, xollitu xolli ga. Am na doom ba, doom bi la ñuy tuddee lubbu, mais am na lu nekk ci doom bi, mooy diw gi, boobu la ñuy tuddee lubbu lubbi. Mu ne walaa yeku xishru diini xadda muhibbina bali lubba lubba lubbi mahda ataayi. Yàlla bul jox ki ma bëgg xollitu diine gi, mais jox ko lubbu lubbu gi. Kon bu boobaa Cheikhu Tidiane moo wax lan mooy faydu. Newoon naa leen baat bi du bàyyee ko créé, mais Cheikhu Tidiane moo ko tudd ci téere Ifadatul Ahmadiya, Tayibu Sufyaan al Akbar defoon ko. Waaye wax na tamit ba mu waxee faydu, def ne: sa yabruzu rajulun min altaifati wallahi la yurafu fi dunya wala fi l axira. Dana am benn góor gu feeñ ci sama tariqa bi, gëñ naa ci Yàlla man Cheikh, te lii tax Cheikh gëñ du caaxaan. Mu ne gëñ naa ci Yàlla, góor googu su ñëwee kenn du ko xam ci àdduna, kenn du ko xam ci àllaaxira. Bu boobaa ñu xam ne ndeke la Mishri daan junju ne haada maqaamun sha'nuhu la yurafu fal awliya minhu jamian garafu, wax gàngoog. Mishri dafa ñëw ànd ak baay ba Faas, ba ci rawda Cheikh Ahmad Tidiane bi. Mishri daal di woy Cheikh Ahmad Tidiane ne haada, place bii mooy rawda Cheikh, maqaamun sha'nuhu la yurafu, maqaama la goo xam ne mbiram kenn du ko xam, fal awliya, wali Yàlla yépp, jamian minhu garafu, ci mbirug waa ji, ci mbirug maqaama gi la ñuy naan. Wax bi nag dafa làq mbir, parce que maqaama gi ak mbirug maqaama gi du benn. Mënoon na wax maqaama bi ci boppam, mais sha'nuhu, sha'nuk maqaama gi mooy firi ne ndeke am na beneen sha'nu guy feeñ ci maqaama gi, di ki yenu maqaama katmiya Cheikhu Tidiane. Ndax Cheikhu Tidiane moom feeñee na xatmiya, waaye katmiya bi am na kum ko dencal, mooy kay Mishri di junji noonu ne sha'nuhu, mbiram, laa yurafu, kenn du ko xam, fal awliya minhu jami'an garafu. Comme que Cheikh waxoon na kenn du ko xam rek, xam nga ne ndeke moo ngi junj waxu ko Yàlla ga Yàlla waxoon ne awliyaa yi taxta finaa yi laa yaarifuhum ahadun gayri. Sama wali yi ñoo ngi ci sama ron ëtt man Yàlla, kenn du leen xam ku dul man. Wali Yàlla maqaam dana màgg ba kenn du ko xam ku dul Yàlla. Baye Ñas radiyallahu anhu moo ngoog nga gis rabbaani di ko wax ne xaqiqatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, mu ne dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim kenn mada dahri la yudra xaqiqatuhu ahad, ba àdduna jeex kenn mënul xam lan mooy xaqiqaak Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Mais wujudu abi Ishaqa fi hadratil ahad mada dahri la yadri xaqiqatahu ahad. Rabbaanee ko woy, kenn la ci ñi bàyyi yar, xaafizul Quran la woon, jàngal ñu bëri ci doomu bàyyi. Dafa woy bàyyi ne wujudu abi Ishaqa, am amuk Baay Ñas, fi hadratil ahad, ci peeyug Yàlla gi, mada dahri, ba àdduna jeex, laa yadri xaqiqatahu, kenn du xam dëgg-dëgg gi ahad, kenn dëgg-dëgg moom kenn mënu koo xam. Ba mu waxee loolu, Mishri noppiwul, def ko tontu ne tabattana fi kunhil xilaafati mufradan ala annahu la kunha kunhun mujarradu. Mu ne tabattana, waa jooju ngay wax dafa làqu, fii kunhil xilaafati, ci dëgg-dëgg xilaafa, mufradan di kenn, ala annahu, ci kaw laa kunha, foo xam ne kunhu amu fa sax, moom kunhu la fa, kunhun mujarradu. Kunhu nag dëgg-dëgg lay firi. Mishri moo tontu loolu Cheikhaani. Moo tax bàyyi ñu ne ñi jàng naxwu dañ leen di misaalalee bàyyi, soo ko bëggee xam mooy xarfu la, xarfu la alaamata lahu, xarfu amul màndarga. Ndax arab ñetti mbir a ci nekk, langue arabe ñetti mbir a ci nekk, mooy jëf wala tur wala xaraf. Lépp lu dul jëf, Tur la, lépp lu dul tur xaraf la, lépp lu dul xaraf jëf la ci arab. Xaraf nag kenn du ko xam, amul màndarga, mais tur ak jëf am na màndarga ci arab. Suñ ne lan mooy màndargay tur, nga ne bil jarri wa tanwini wa nidaa wa al wa musnadin lil ismi tamyizun xasal. Borom alfiya wéy na ko, tënk na fa màndargay tur, ni ñuy xamee tur. Soo bëggee xam luy jëf, mu ne bi taa faalta wa atat wa yafali wa nuuni aqbilan na fiilun yen jëli, waxal na la luy jëf. Waaye soo bëggee xam luy tur nag, ñu ne la amul màndarga, ñàkk am màndarga mooy màndargam. Amul nuñ koy xamee, ñàkk am nuñ koy xamee noonu lañ koy xamee. Mooy misaaluk Cheikh Ibrahim, mooy tabattana, dafa laqatu fi kunhil xilaafati mufradan, ci dëgg-dëgg xilaafa, remplace Cheikhu Tidiane zahiran wa batinan, ala annahu la kunha kunhun mujarradu. Kenn du ko xam na am, mais doy na ci ay junj yu yonent bi joxe, ndax yonent bi defe ne woon man xam naa li nekk léegi ak lay nekki ba bési pencum Yàlla, ndax def ne inna Allaha rafa'a liya dunya fa ana anzuruha min mabdayha ila muntahaha. Yàlla yëkkatil na ma àdduna, man yonent bi maa ngi koy séen fam tàmbale ba fi mu yem. Kon naka jekk war na gis Cheikh Ibrahim, te ku gis Cheikh Ibrahim war ngaa wax ci moom dara. Am na lum junj ci Baay radiyallahu anhu, ndax ku nekk xam na ne yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadri walan tatazahamu. Bés dana ñëw da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wi su amee 14 fan, mooy laylatal badri. Yonent bee ko wax, mais junj la ba léegi fi ma bëgg a yegg yeggaguma fa. Mooy bés dana ñëw da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer su amee 14 fan, te du ngeen buuxante. Ku nekk xam na ne sooy xool weer doo buuxante keneen. Loolu li muy firi mooy weer laylatal badri mooy weer wu am 14 fan. Ban qarnu la Baay feeñ? Mooy qarnu fukkeelu qarnu ak ñeent la Baay feeñ, mu tolloog la Nazifi daan junju ne zamanuna fi qarni rabii achar xaarat bihi qulubu man qad itabar. Zamanuna, suñ jamono, suñ demee ba ci qarnu rabi achar, 14e siècle, fukkeelu qarnu ak ñeent, mu ne xaarat bihi qulubu man qad itabar, mu ne képp kuy xool di settantal di jàng mbir yi ca Yàlla rek da nga gëlëm ci jamono googu. Jamono googu nag moo tolloo qarnu gi Cheikh Ibrahim Niass di dund. Moo tax Alaaji Abdoulaye junjoon na ko papaam ne su ma deewee ba am 7 at ci suuf da ngeen xam man may kan. Moo tax ba mu deewee ñu teg ci 7 at, mu nekk 1929. Ku nekk xam na ne 29 ak 30 fa la lay sotteeku di sotteeku woon, jëlee ko ci péeyug Yàlla gi, mooy fayda ga nga xam ne moom la naar ba di junj: biha kawlaxun daat wa siinun wa saalumun biha daat al afaaqu waftaxara al jinsu. Naar bi ne biha kawlaxun, ci faydu gii la kawlaxun daat, Kawlax leeree, wa siinun wa saalumun, ci la siin ak saalum leer, biha daat al afaaqu, fa la gox yépp leer ci àdduna gi, fii ba Nigéria, Niger, Ghana, fu nekk ci àdduna bi, waftaxaral jinsu, mu ne xeetu doomu aadama ndamoo ci faydu gi. Loolu moo tax damay wax toujours, dafa mel ni Sénégal gisuñ la waa Gargosi gisoon ca Ghana. Bay bay di wax ka annana wa nahnu fi Garagosi fi ahlina min taybatin li koosi. Ka annana, dafa mel ni man tey fii ma taxaw ci Garagosi, àdduna baa ngi ma dar, mbooloo maa ngi ma topp, ñépp di wax Ibrahim, Ibrahim. Mu ne ka annana, dafa mel ni man fii Garagosi, ci biir Garagosi maa ngi fi ahlina, sama njaboot ga, min taybatin li koosi, Tayba Koosi. Kookoy sëriñ dëgg-dëgg, fam dëkk ak fam dëkku la yem ci moom, ndax sirru bi gaa yi dañ koy xeñtu, wali Yàlla yëpp dañ ko xeñtu. Bañ ko xeñtoo, suñ ko gisee rek dañuy xàmme ne kii mooy góor ga. Dafa mel ni gaaya gisuñu la baay la waa Tamali ak Yande gisoon ci baay. Baay ne tirtu ila tamal wa qasdi nasri diina almuhaymini wa yuli qadri jiitu wa ma amkanani nuzulu min kasrati nnaasi wala alhululu fa tirtu fawran xiifatan li yandi ka anna kulla alxalqi saaru indi. Bàyyi ne dama wàcc Tamal. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne wa qasdi nasru diini, mooy li ma jublu mooy yëkkati diine ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye ba ma ñëwee ca Tamali ca Gana, maa am kana ni nuzulu, manuma wàcc, min kasrati naasi, ndax nit ñi bëree, ku nekk moo ngi bëgg a gis Baay, nga xam ne mooy sëriñu kulli makaanin, bépp makaan. Baay ne manuma wàcc ba fa tirtu fawran, ma naawaat ci saasi, xiifatan, ngir ragal mbooloo mi, li yandi, ma dem ca yandi. Ñu ne ko est-ce que ca yandi du gën a garaaw? Mu ne ba ma ñëwee ka anna kullal xalqi saaru indi, dafa mel ni dama joxanteeg mbindeefuk Yàlla gépp rendez-vous foofu, Nañ daje foofu. Ba mu wàccee ca Yandi, fa la mbir mi gën a garaaw. Ma ne kon Sénégal gisuñu lii. Moo tax Baye Niass radiyallahu anhu nee ne maa ngi fanaan fii ci dëkk goo xam ne, sëñ Aliou Cissé la ko bindoon, maa ngi fanaan fii ci dëkk goo xam ne ku dul sama taalibe fanaanu ci. Ñii dee wute nañu ak Sénégal, bi xilaafi Sénégal, ma zaalu fi nawmihim masakina wa xaasatan ahlu Kawlax. Baye ne ñii dee wute nañu ak Sénégal, ba léegi ñoo ngi nelaw ci seen nelawu réeraange xam ci kuy Baye, masakina ñuy ay miskin, wa xaasatan ahlu Kawlax, kenn waxatul nag waa Kawlax. Baye radiyallahu anhu ca Yande mu ne fa tirtu fawran, ma naaw ci saasi, xiifatan ngir ragal mbooloo mi. Fan la cëppeelu li Yandi ca Yande, ka anna kullal xalqi saaru indi, mu mel ni mbindeefuk Yàlla yépp ñoo ngi may xaar ca Yandi. Ñu ne ko nan la mel? Mu ne ji'na ila Muhammadil amiri, amiri Yandel mamba'il kabiri, wa faydatu Tijani qad tadaffaqat bi Yandi wal anwaaru qad tafattaqat, fa qultu la ilaha illa Allahu Muhammadun arsalahu al ilahu, fa qaalaha al kuffaaru wal majuusu wal umara fa taabat nufuusu. Baay Ñas nee ne ma yegg si Yandi, ji'na ma ñëw ila Muhammadil amiri, Muhammad amiri Yande, buuruk Yande ga. Baay wàcc ñëw ca këram. Ba mu ñëwee, Baay ne ba mu ñëwee ca buuruk Yande, al mamba il kabiri, ballukaay gu màgg gi, mu ne fala nag wa faydatu Tijaani, fayda gi nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee, qad tadaffaqat, di jañu di sotteeku, bi Yande, ca réewuk Yande, wal anwaaru qad tafattaqat. Gis nga de, leer yaa ngi xobbeeku. Baay ne ma qultu laa ilaha illa Allah, wala lan anwaar yooyu su nekkee ne ci luxa la, wal anwaaru mooy tóor-tóor yi, jam u nawrin la, jam u nuurin. Dafa am anwaar boo xam ne ay leer la, jam u nuurin la, mais am anwaar yoo xam ne jam u nawrin la, mooy plurielu tóor-tóor la, mooy jam u nawrin la. Kon wal anwaaru, tóor-tóor yi, qad tafattaqat, ñuy xobbeeku. Booba nag laa wax laa ilaha illa Allah. Gis nga Bàyyi toujours su yeggee ci xaal yu tàng yi, maanaam péyug Yàlla gi di sotti ci dënnam ay imdaadaat ak ay fuyudaat, da nga dégg mu ne fa qultu laa ilaha illallah, comme nam ko waxee woon ca Baskarima ca Guinée, ba Yàlla sottee ci moom faydu gi, bam ne amul kenn kuy dajak man lu dul nga xam Yàlla, sawaun sigaaru wal kibaaru qad qaruba al habib wal mazaru. Kooku Bàyyi moomu nag dafa mel ni ba léegi Sénégal xamaguñ ko, waaye nag li ci kanam rawul bët, ndax laaj nañ ko, Sar Thiam moo ngi koy nettali keroog. Gasama laaj na Baye, mu ne ko waaw, yow lu tax Sénégal xamula comme na la Nigéria xamee ak ñoom Ghana ak yeneen réew ya? Baye ne ko kër moom pour noppaliku la, liggéey ga ca àll ba la nekk, tool ya ca àll ga lañ nekk. Waaw, mu ne kër pour noppaliku la, kër moom pour noppaliku la, tool yi ci àll ga la ñuy nekk, foofu laay liggéeyee. Yeneen sëriñ yi ku fanaan ca àll ga soo moytul doo reer, ndax kenn xamu la. Waaye Baye Niass radiyallahu anhu fu mu fanaan xam nañ moom mooy kan, ndax maqaama bi ci baatin la, ci zahir la, dañ ko yàgg xeeñtu. Foofa nag Baye Niass moomu yonent bi dafa junju ne suñ demee ba jëmmi jamono da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wi su amee 14 fan, muy 14e siècle boobu nga xam ne ci la Baye Niass radiyallahu anhu feeñ. La fa nëbbu ci mbóot kenn mënu koo nettali, kenn mënu ko xam. Mais xam leen ne rek jamono yi gën a baax yiñ jàng ci wàllu zahir, ci wàllu zahir liñ jàng ci sharia, jamono yi gën a baax ñeenti jamono la. Mooy jamono gi doon yonent bi di dund, ak gi ci tegu, ak gi ci tegu, mu nekk ñett, ak beneen boo xam ne jokkuwul ak jamono jooju. Loolu lañ jàng, xayru qarnin ma ata fihi nabi summa salaasun ba'dahu aw aqrabi. Ñu ne li gën a baax ci jamono yi mooy jamono gi doon yonent bi di dund ak yeneen ñetti jamono, mais ñaar yi nag dañoo taxaloog jamono yonent gi, benn bi nag taxaloowul ak jamono yonent bi. Mu ma jox leen foofu beneen ishaara, mooy weer yi nga xam ne dañ koo tere xare ci lislaam, te weer yi nga xam ne dañ koo tere xeex ci lislaam, weer yooyu ñeent la: Muharram la ak zu hijjatin, zu qaadatin, muharramu wa rajabul fardi shuhurun hurramu. Zu qaada la ak zu hijja ak muharram ak rajabul fardi. Rajab nag dafa beddeeku, bokkul ak ñetti weer yi. Ñetti weer yi ñoo tafoo, ñoo bokk, ñoo ànd, mais rajab nag dafa beddeeku. Bu leen fàtte nag rajab boobu beddeeku ca la Baye Niass juddu radiyallahu anhu. Bu leen fàtte nag kon su nekkee ne jamono yi gën a baax ñeent la, ñett yi ñoo taxaloo, weer yiñ teree xare ñeent la, ñett yi ñoo taxaloo, bale nga xam ne mooy bi taxalool ak ñoom mooy rajab te Baye juddu fa, xamal ne beneen jamono ga ñuy laaf ci ñetti jamono yële moom mooy jamono Cheikh Ibrahim Niass. Baye junju na ko, wax na ko ne yaa ngi dégg: inni wa in kuntu al axira zamanihi la arju bisharatil amin li sahbihi.
Sa yaati zamanun la tazaalu wa ummati wa ma qaala fi Isa suluwun li hizbihi. Wa inni man wa in kuntu al axira, su nekkee ne ñëw naa mujj, bàyyi ne man su nekkee ne ñëw naa mujj ci jamono, waaye xamal ne maa ngi bégee, maa ngi kontaanee mbégte ya doon yonent bi doon bégal saxaabaam ya, di leen wax am na jamono yay ñëw, mu ne ummati kal matar laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet gi dafa mel ni taw, taw nag lay saxal jiwa, xamoo la njëkk la wala la mujj la. Kon ngëneel gi ca mujjanteel ga laaj nañ ko yonent bi, yonent bi nee ne wala alla axiraha atwalu shimraxan, mu ne xëy na tàndarmawu xeet gi ca mujjantelu jamono ci lay xob yi di gën a rëy, waaye wa samaratu tadalli ma zalat qutufuha daniya, mooy meññetuk tadalli moo ngi wàcc ba léegi, te léegi la gën a wàcc, walhamdulillah. Kon ñu dellu ca la nga xam ne moom moo ñu tax a jóg, mooy alfaydatu. Alfaydatu mooy faydu ba ko Cheikh Ahmad Tidiane waxee, Tayibu Sufyaan al Akbar def ci teg ne wa kaana laa yastaabidu zamanaha. Wa kaana, Cheikh nekkoon na ne laa yastaabidu zamanaha, mu ne jamono yi faydu gi soriwu ko lool. Loolu la Cheikh waxoon, maanaam jamono gi faydu gi di daanu soriwul lool. Moo taxoon nag ñu bëri ba bañ xamee ne jamono gi soriwul, ñoo ngi ko doon wootu bëgg a nekk saahibul faydati, boroomu jamono. Cheikh def ne woon faydu gi suy daanu jamono gi soriwul. Kon xam nga ne diggante bi ba Cheikh Tidiane gaañoo ak bi bàyyi di juddu matul sax 200 at. Kon xam nga ne nekke soriwul. Mais nag ci biir ñàkk a sori googu am na ñu doon wootu ne ñoom ñooy borom faydu gi. Waaw, danaa leen ci jox misaal tuuti. Cheikh Abdallahi daan na ko waxtaanee. Bokkoon na ci Seydi Mouhamadul Haafaz Shingiti, ka nga xam ne borom xam-xam la, jàngee woon ci Ibn Abdil Jalil ak Faq ibn Sidin, borom xam-xam la. Gis ngeen ba mu demee aji Makka, mu jaari Faas ziyaare Mawlana Cheikh, ba Cheikh jox ko lijaasa itlaq, ne ko soo demee laa tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka Allah, bul feeñal sa bopp ba Yàlla feeñal la. Mu ñëw toog ba Yàlla feeñal ko. Yàlla ba mu ko feeñalee, nit ñi jàpp nañ tariqa ci moom. Ba Cheikh Abdoulaye nee ne diggante Bitel mit ak Nouakchott lépp ay xayma la woon, ñëpp ay tiijaan lañu woon jàpp ci Mouhamadul Hafiz Shingiti. Ba mu gisee mbooloo moomu nag, mu yaakaar ne kon moom mooy borom faydu bi, ba wootu ne moom la, woyoon woy yooyu ne hab annani ana alladi qad zahar min al ula amruhumu qad ishtahar wa sahibul faydati axira zaman wa faiqu rijali fi ilmi alquran afradani fi 30 sana wa uyqida alqulubu bi min assina. Mu ne na nga jàpp ne man maay waa jooju nga xam ne moo ngi bokk ca ñooñu nga xam ne su ñëwee ca lay faydu gi di daanu. Waaw, loolu la wax. Mu ne defal ne man maa nga ca, maay waa jooju nga xam ne maa bokk ca ña nga xam ne su faydu bi ñëwee ci ñoom lay daanu. Hab annani ana alladi qad zahar min al ula amruhumu qad ishtahar wa saahibul faydati, jàppal ne man maay borom faydu gi axira zamani, mujjantelug jamono, wa faiqu rijali fi ilmi alquran, na nga xam ne man maa raw góor ña ci xam-xamu alquran. Kon moo ngi wax melo yi borom faydu bi su génnee. Won nañu tamit ci biir waxam ne Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass moo raw adduna ci xam-xam, ci tamit alquran, ndax wa faiqu rijal fi ilmil quran, mais waznu gi moo tax mu ne fi ilmil quran, mu dindi ko ngir waznu bayti bi baax, mais quran bi lim ci mooy quran. Kon wanaale na ci ne Baye Niass borom faydu bi, comme que moom nekku ko, daf koy wootu nekku ko di wax meloom. Kon su borom faydu bi ñëwee, na nga xam ne melo yooyu yëpp ñoo ngi ci borom faydu gi. Moo tax Baye ne woon ne sunna ak kitaab la adri man huwa alamu minni bihima, alquran ak sunna gisuma ci kaw suuf ku ma ko gën a xam. Kon bu boobaa kooku ba mu ko wootoo, fekk na ñi ñu weex kese ñoo ko topp, amul benn nit ku ñuul ku ko topp. Te xam leen kat, borom faydu bi su ñëwee, faydu gi amul frontière jinsiya, maanaam xeet, amul frontière makaan, amul frontière lenn. Ñépp ñoo ci soobu, surtout ma borom xam-xam yeeg fuqahaaw yeeg ulamaaw yeeg, ñépp dañuy soobu ci biir faydu ba jeex. Waaye mu xool fekk moom ñu weex kese ñoo ko topp, mu xam ne am na signe bu manqué, mu xam ne ndekete du moom. Waaye nag am na keneen ku ko wootu tamit ginnaawam, mooy borom xam-xam ju bëri ga, rajulul jihaadi, rajulul zikri wa subha, almutasawiful kabir, Mawlana Cheikh Umarul Fouti. Cheikh Umarul Fouti yu tamit ak maqaama ni muy maqaamang bu koy googu, wootu woon na ne moom mooy borom faydu yi. Li waraloon loolu nag, la ko toppoon ci mbooloo te nekk ay taalibe, kenn xamul nan lañ toll. 500 ndab la ñu yàq añ, te ndab bu nekk la ca gën a tuuti juróomi nit danañ ci toog. Ku nga xam ne ñi ko topp bari nañ.
600 mbaam ñoo doon yenu ji këriñ ya nga xam ne moom la ñuy war a toggee añ pour taalibe yi. Nga xam ne kooku ña ko topp bari nañ. Waaye nag ba mu gisee loolu, taalibeem Ibnu Muhammad Alawi laaj ko ne ko kan mooy borom faydu ga doon Cheikh di wax, ndax ñëw na wala ñëwul? Dégg nga, mu ne ko yaakaar naa man la wala mu nekk Limaamul Mahdi. Kon moom xëcc na maqaama bi ci koom, waaye xool na ba léegi fekk ñi ñu ñuul kese ko topp, am na ñoo xam ne topp ñu ko ci ñu weex. Mu xam ne rek beneen signe manqué na. Am na beneen doomu aadama goo xam ne nag boroom xam-xam la, waliyu la, ku am kashfu la, sharif la, Abdullahi waladul Haaj mi nga xam ne moo jur Misri ma nekkoon taalibe Baay. Kooku it wootu woon na maqaama gi, wootu woon na ne moom mooy borom faydu gi. Lii yëpp Baay def ko bind ci Kashiful Albas, moo tax ñu koy indi pour woon nit ñi ne ña wootu woon faydu ga bari nañ, waaye ba borom ñëwee kenn werantewu ko. Baay Ñas ba mu ñëwee, ña nekkoon ci jamono gi te waroon wootu ñu ne ñoom ñooy faydu gi yëpp dañ ko nangul. Ba Baay Ñas nee ne wa haulaai ashyaaxul islam wa shuyuuxi tariqatina wa man adaahum iyaalun lahum wa kulluhum aqarru bi wuqu'i hadi l fayda ala yadi hada al abdil jani. Mu ne ñii nii nga xam ne nangul nañ ma ne man maay borom faydu ba, mu ne ñii ñooy sëriñuk lislaam gi ci jamono gi, ñii ñooy kilifa tariqa tijaniya ci jamono gi. Képp ku nekkul ñoom njaboot nga ci ñoom, te ñépp d'accord nañ ala wuqu'il faydati ala yadi hada al abdil jani. Ñoom ñëpp d'accord nañ ne faydu gi dal na ci loxoog al abdil jani, tawaadu an yaani min cheikh, ci loxoog jaam ju xeebu gi ci misaal. Ñëpp d'accord nañ ci. Man de su kenn d'accordul woon sax lu dul benn waay, mooy limaam Sukayraj ma nekkoon Maghrib. Su kenn d'accordul woon ku dul Sukayraj rek, man danaa nangu ne Baay mooy borom faydu, ndax Sukayraj moo rawoon ci jamono. Waaye nag dafa ne Baay Ñas: innaka alimu soodaani, yow yaay borom xam-xamuk soodaan. Mu ne mu wax ak Baay ne shahidtu lakum fathan mubinan bima lakum bihi llahu min bayni albariyati kad xassa. Ay wax yu bëri yoo xam ne Sukayraj bind na ko, mu nekk shahada qayima ala anna al faydata waqaat ala Cheikh Ibrahim. Kon su kenn nanguwul woon ku dul Sukayraj rek, man d'accord naa ne Baay mooy saahibul faydati, ndax ci jamono Sukayraj amul ku mel ni moom. Kon Abdullahi waladul Haaj wootu na ne moom mooy borom faydu gi, mais axiran mu gis ne du borom faydu, parce que borom faydu gi suy faydu gi di dal ci moom 30 at lay am, mais moom ba mu koy wootu daanaka at yi bëri na lool, mu xam ne du moom. Bu boobaa nag muy tukki nag ci këru tijaan yu mag yi di joxe lijaasa pour bëgg su borom faydu bi génnee moom mu bokk ci silsila gi. Bu leen fàtte moom moo doon sabab ba mu ñëw ci Alxaaji Abdullahi Ñas, papay Baay. Xikaaya yu bëri ñoo ngi foofu. Ba mu gisee Baay, am na benn borom xam-xam gu ma nettali nee ne ba mu ñëwee ci Alxaaji Abdullahi papay Baay, def ko ne man damay seet sama doom gu ma réer, ci misaal la. Alxaaji Abdullahi ne ko sa doom? Mu ne waaw. Mu ne ah, xaaral ba xale yi ñëw nga xool. Xale yi jaar kenn kenn, ñuy jaar ñoom ñëpp, shérif bi Abdullahi waladul Xaaj di xool ba Baay yegsee, mu téye ci Baay ne ko kii mooy sama doom ji. Alxaaji Abdullahi ne ko déet, kii sama doom la. Mu ne ko kii sama doom la, ni nga koy xamee danaa leen laaj ñoom ñëpp laaj, waaye moom rek moo ko ciy tontu. Mu ne ko laajal. Mu ne leen ban fiil mooy fiil di ismu, ban jëf mooy jëf ba pare di tur. Xam nga jëf ak tur bokkul, ndax jëf dafa aju ci jamono, mais tur ajuwul ci jamono. Jëf mooy comme nga ne maa ngi lekk, xam nga dafa aju ci temps bi nga xam ne présent la fi mu nekk nii. Wala nga ne lekk naa, li passé la, wala lekkal, lii ñëw, loolooy jëf, mais bokkul ak tur. Soo nee big, xam nga bokkul ak léegi ak lii ñëw ak li passé. Tur moom tur la, lënkoowul ak jamono. Tur nag tur la, jëf jëf la, jëf dafa lënkoog jamono, tur lënkoowul ak jamono. Mu ne leen ban tur mooy tur ba pare delluwaat di jëf, wax leen ma ko. Am ñoo xam ne ci doomu Alaaji Abdoulaye xëy na dañoo delluwaat ci téere yi di baax, mais Baye Niass radiyallahu anhu dem jënd ataaya tegal naar gi, mu xelli kaas la wol bi jox ko. Ba mu ko joxee naar bi, naar bi ne ñëw leen, xale bi gis na ko, mooy ataaya. Ataaya dikk na ci man, mais ataaya tamit tur la, parce que ataaya soo koy firi ci arab mooy ataaya ñëw na ci man. Ataa fiilu maadin la, ataaya ñëw na ci man, mais ataaya tamit tur la, mooy ataaya. Mu ne kaay leen, xale bi gis na ko. Baye Niass bi Sharif bi ñëwee kër Alxaaji Abdullahi, def ne man dama bëgg fanaan ci néegu ñax ndax man ñemewuma tàngoor, néegu sengee fi nekk. Alxaaji Abdullahi ne ah, fii de moom néegu ñax kenn rek a ko fi yor, mooy Ibra, mooy ba doomam Cheikh Ibrahima Niass. Ah, xanaa mu génn néeg bi jox la. Mu ne déedéet, mën naa fanaan ak moom ci biir néeg bi.
Naar bi am na lu muy xëcc, mooy Sharif ba nga xam ne maqaamam ci Yàlla, Yàlla rek a ko xam. Mais Abdullahi waladul Haaj mii ma leen di nettali nii, may leen ma tuuti ma wax leen mooy kan. Bi muy gaañu dafa woo axyaa yi foofu yépp, ne leen kaay leen xool nii Tijaan di deewee. Ñépp ñëw, mu ne leen dee bi ñëw na ba ci sama dojoor, dee ñëw na ba ci sama oom, dee ñëw na ba ci sama jumbax, dee ñëw na ba ci sama put. Mu ne leen fii nag su dee ñëwee ba fii, nit ki mënul wax lu dul dëgg. Déglu leen ma wax leen dëgg. Gaa yi ñu ne ko luy dëgg? Mu ne kullu ma bashara bi Cheikhu Tijaani fa huwa haqqun. Lépp lu Cheikhu Tijaani musoon wax dëgg la. Maa ngi leen koy wax fii ma toll nii. Maa ngi dee nii léegi nag, danaa dee. Su ma deewee nag dana taw, bàyyi leen ba taw bi sebet ngeen doog ma suul. Mu dee ci saa si rek taw bi wàcc. Bi taw bi wàccee ñu doog ko suul. Kookooy Abdullahi waladul Haaj. Baay Ñas nettali na histoire am ba mu paree, lan la wax? Ne Abdu Shamsin jaddi la in kunti xadba fam la i wajhakil jamila xumusha. Mu ne Abdu Shamsin, mu ne Abdu Shamsin mooy sama maam, la in kunti xadba, soo meree, fam la i wajhakil jamila xamusha. Kii mooy sama maam, moom laa doon ne sirru bi. Moo ne woon Baay Ñas waqaatil fayda sa taqa'ul faydatu alayka xaqiqatan la majazan. Faydu gi dana daanu ci yow ci xaqiqa, waxuma la majaz, kenn abbu la ko, yaay boromam. Loolu la waxoon Baay Ñas radiyallahu anhu. Kooku nag moo ne damaa bëgg a fanaan ci néegu ñax. Ñu ne ko ba fii de Ibrahima rek moo fi yor néegu ñax, xanaa kon bu boobaa dafay génn àll néeg bi. Mu ne déedéet, bàyyi leen ma fanaan ak moom. Kooku dafa bëgg a gis Baay, am na lu mu soxla ci Baay. Baay Ñas nee ne waxtaan naag Sharif googu, boobu Baay ndaw la de, boobu Baay xale la de. Alaaji Abdoulaye moo ngi judd, te xam ngeen Alaaji Abdoulaye bi muy gaañu boobu Baay moo ngi am 22 at. Xam nga ne ko Baay xale la woon. Sharif bi tëjoog Baay ci néeg bi, mu daal di wax ak Baay. Lim njëkk a wax Baay, mu ne ko dama lay ñaan yow xale bi nga ñaanal ma Yàlla ma bokk ci ñi gën a màgg ci tariqa tijaniya, muqaddam yi gën a màgg, xasatul xassa fi hazi tariqati tijaniya. Ba mu ko waxee loolu, Baay ne ko warlul naa la ko. Wala xale bu ndaw bi moo ngi warlul shérif bi nga xam ne moo ngi ca maqaama qutbaniya toog, dem bay wootu alfayda, ñëw sukk ci kanamu xale bi amagul 22 ans, mu ne ko ñaanal ma Yàlla ma bokk ci axasil xasati fi hazi tariqati. Bàyyi ne ko warlul naa la ko. Bàyyi ne boobu man xaw ma ndax jël naa tariqa bi sax wala jëluma ko, ma koy warlul. Foofa nag mu laajaat Bàyyi, mu ne ko ginnaaw loolu mu laajaat Baay, mu wax ak Baay, mu wax ak Baay. Ginnaaw loolu mu wax ak Baay, mu wax laajaat Baay beneen laaj. Mu ne ko maa ngi ñaan, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma Yàlla bésu pencum Yàlla, Yàlla jël bàkkaaru xeetu Muhammad yépp teg ko ci sama ndodd. Shérif bi moo ñaan lii Baay. Baay ne ko warlul naa la ko. Xam nga bàkkaaru xeetu yontu Yàlla Muhammad yépp nga gàddu ko, loolu mooy firi ne kenn du dugg safara. Moo tax maa ngi leen di fàttali benn aaya. Yàlla def ne laa yaslaaha illa al ashqa alladi kazaba wa tawalla. Laa yaslaaha, du lakk safara, illa al ashqa, lu dul ku texe hadi, alladi, ka nga xam ne kazaba, dafa weddi yonti Yàlla Muhammad, wa tawalla, wane ginnaaw. Kenn du lakk safara lu dul ku weddi yonti Yàlla Muhammad, wane ginnaaw. Kon lu muy firi, képp ku gëm yonent bi ak sa bàkkaar lu mu bëri bëri, Seydina Ali nee ne maa lil ibadi siwal firdawsi manzilatun wa in hafu hafwatan fa rabbu gaffaaru. Mu ne doomu aadama yi amuñu wàccukaay, jaami Yàlla yi gëm yonent Yàlla Muhammad amuñu wàccukaay lu dul firdaws. Ñu ne suñ juumee, mu ne wa in hafu hafwatan, donte juum nañ, fa rabbu gaffaaru, Yàlla da leen di jéggal. Kon li foofu li muy firi mooy balaa moo laaj bàkkaaru xeetu Muhammad tegu ci ndoddom, dafa am lu mu njëkk a laaj, mooy mu bokk ci a xasil xassa ci tariqa tijaniya. Kon foofa soo fa bokkee dootoo dugg safara, ak loo mën a gàddu ci bàkkaar dootoo dugg safara. Kon ñaar rek soo ko amee da ngay dugg ajana, mooy at tawhid wa hubbu rasulillah. At tawhid mooy wéetal Yàlla, wa hubbu rasulillahi ak bëgg yonent Yàlla Muhammad. Moo taxoon Abdul Hamid di wax ya rabbi hazi zunubi fi lwara kasurat wa laysa li amalun fi lhashri yunjini wa qad ataytuka bitawhidi yashabuhu hubbu nabiyi wa hadha alqadru yakfini. Mu ne yaa rabbi, yow Yàlla, hazi zunubi fi lwara kasurat, sama bàkkaar a ngi ni fees dell ci réew mi, ci àdduna bi, aw ma lenn loo xam ne daf may muccal bésu pencum Yàlla, waaye waqat ataytuka, ñëw naa ci yow, bi tawhidi, ànd ak tawhid. Tawhid mooy wéetal Yàlla, yasxabuhu, ànd nag tawhid gi, hubbu nabi, bëgg yonti Yàlla Muhammad, tawhid wa hubbu rasulillah. Mu ne wa hadha al qadru yakfini, lii doy na ma. Ku indi ñaar yi bésu pencum Yàlla da nga dugg àjjana. Kon moo tax mu laaj Bàyyi loolu, Bàyyi warlul ko loolu, Bàyyi warlul ko. Bàyyi nee ne am na lu ñu waxtaan ci guddi gi maak Cherif Abdullahi waladul Haaj.
Loo xam ne laa yuktabu fil awraqi wala yunzaru bil ahdaaq, kenn mënu ko bind ci fooy, kenn encore mënu ko xool ci bët. Kenn du ko bind ci fooy, kenn du ko xool ci bët. Faydu gi nag ñii wootu nañ ko, waaye ndekete lancement la woon ci borom faydu gi. Su ñëwee faydu gi daanu ci Baay Ñas, gis ngeen la xew-xew: walaaqa cheikhu min al marara ma lam yulaaqihi ahadun min assaada. Bàyyi dajeeg jafe-jafe bi faydu bi daanoo. Bokk na ci jafe-jafe yooyu mooy gaa yooyu nga xam ne Mutanabbi ne woon na: in yasma'u subbatan taaru biha farahan minni wa ma sami'u min saalihin dafanu, summun iza sami'u xayran zukirtu bihi, wa in zukirtu bi xay bi summun iza sami'u xayran zukirtu bihi, wa in zukirtu bi suin indahum adinu. Mu ne benn baay dafa janoog jafe-jafe bi faydu gi daanoo. Yan jafe-jafe? Mooy jafe-jafe yeey waa shaa'ir ba di wax ne ah, maa ngi dëkk ak ñoo xam ne in yasma'u subbatan, suñ déggee ci man lu ñaaw, taaru biha farahan, ñu tasaare ko ci saasi, wa ma sami'u min saalihin dafanu, lépp luñ dégg ci lu baax suul ko. Bëggoon nañ fay dugg ba kenn dootu ko dégg. Bàyyi ne: naam awqadu naaran li harbi wa mihnati wa atfaaha al mawla biduni kalaami. Naam, gaa yi de awqadu, taaloon nañ naaran safara, li harbi, ngir bëgg a xeex ak man, wa mihnati, nattuma, waaye wa atfaaha al mawla, Yàlla fay na safara gi, biduni kalaami, ci lu dul wax. Kon bàyyi jàkkaarloog ay jafe-jafe yoo xam ne mooy la lam defoon ca lettre ba. Seydi Ali Cissé bind na bàyyi lettre boobu, xëy na dafa am ay liggéey yum gisoon ci kër Cheikh Ibrahim bi, noon yi suul ko foofu. Bàyyi ngi tukki, mu bind ko lettre ca tukki ga nag, mu koy wan ne daal na préparé wu, ndax gaa yi tooguñu, tëdduñu, nelawuñ, waaye booba xamuñ kañ la ñuy jëflanteel. Baye Niass radiyallahu anhu ne gis lettre bi, liir ko, bindaat Seydi Ali Cissé lettre pour dalal xelam. Mu ne ko: waqaftu alal maknuni wa inni samitu min lisaani man la yantiqu anil hawa an la yadurrani maxluqun kainan man kaana, wa inni utitu umran atwala min umri walidi, wa lawla anni muradullahi fala uhibbuhu lima fi hadihi ddaari min alkadurat, wa ubashirukum an la yaqa illa ma tuhibbuna wa tardawna, fa inna hadihi alfaydata faydatun tijaniyatun satanbasidu fi l ardi wa taummu jamia al afaq, fa man arada an yunaffira annasa anha innama yunaffiru nnasa anhu la anha. Wa salaam Alhaji Ibrahima Niass al Kawlaxi. Bàyyi ne gis naa lettre bi, waaye maa ngi la yëgal yow Ali Seydi Ali Cissé, dégg naa ci làmmeñu ku dul wax ci bànneexu bakkanam. Yaakaaruma kenn kooku la, kooku kenn la ku dul yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne dégg naa ci làmmeñu yonti Yàlla Muhammad an laa yadurrani, an laa yadurrani, kenn duma lor, maxluqun, ku Yàlla sàkk, kaayinan man kaan, ak ku mën a doon, an laa yadurrani maxluqun kaayinan man kaan. Te Yàlla jox na ma dund sax gu ëpp gum jox sama papa, waaye su nekkul woon loolooy ndogalug Yàlla duma ko nangu, ndax këru àdduna dafa métti, dafa neex. Waaye maa ngi leen di bégal an laa yaqaa, dara du fi jot, dara du fi rot, illa ma tuhibbuna wa tardawna, lu dul li ngeen bëgg gërëm ci. Wa inna haazil fayda, faydu gi, faydatun tijaaniyatun, fayda ak Cheikhu Tijaan la, sa tanbasidu fil ardi, dana tasaaroo ci suuf, wata ummu, jeexal, jamiyal afaqi, mboolem xeet yi. Fa man arada an yunaffira annaasa anha, képp ko bëgg a dàq nit ñi ci faydu gi, innama yunaffiru nnaasa anhu la anha, yaa ngi dàq nit ñi ci yow, waaye dàqoo leen ci faydu gi, ndax lum yàgg-yàgg danañ ñëw xeeñtu ji lan mooy faydu, lan mooy xam Yàlla. Te bu boobaa danañ xam mooy yabnal kiraami ala tadnu fa tubsira ma qad haddasuuka fa ma ra in kaman samia. Yow doom ju baax ji, ñëwal fexe gestu la nga dégg ñu koy wax, ndax ku dégg ak ku gis bokkul. Ñëwal fexe bokk ca ña gis, bokk ca ña mos, pour nga njëriñu, waaye bul toog fee di wax mbir mi du dëgg. Kon da nga yàgg wax du dëgg te doo xam luy dëgg. Kon bu boobaa nag, comme que guddi gi sori na te sëriñ baa ngi fii, moom mooy def gàmm gi, ñoo ngi jéggulu ci liñ guddal sax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Waa Kossy TV am ngeen ngeen, yéen ñi ànd ak baay, yéenay liggéey faydu baay bi Sidi Barhama. Kossy TV am ngeen jaaraama, yéen ñi ànd ak baay, yéenay liggéey faydu baay bi Sidi Barhama. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal waa Kossy.